Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Sénégal dañ ko humilier ci match bi mu doon joué diggante ak Norvège 3 buts à 2. Fi mu ne nii mu cate lool ngir dal di qualifié, donte ne toogaguñu, waaye nag li nga xam ne mooy suñu qualification cate na lool. 3 bal ci 2 la ñu jël suñu diggante ak Norvège. Erling Haaland moo dugal ñaari ak kooku ñuy wax Pedersen, waaye Ismaïla Sarr marqué deux buts pour Sénégal. Match bi nag bari na luñ ci mën a jàngat, waaye xam naa ne li ci positif mën nañu jàpp ne bariwul. Gisoon nañ match bu bon bi nga xam ne defoon nañ ko suñu diggante ak France. Yaakaar naa keroog ngeen ñu mujj dégg sax ñu def vidéo doon espérer sax ne dinañu am li nga xam ne mooy victoire contre Norvège, comme ça ñu mën a dekkal yaakaar ak suñu ëllëg ci Coupe du monde bi. Mais li ñu dal démb moo gën a métti, ndax jàppoon nañu ne Norvège Sénégal moo ko mën, moo ko war a mën a dóor sax, te am nañu élément yoo xam ne waroon nañu mën a may ñu gagné match bi. Mais coach bi insisté ci li nga xam ne mooy 11 bu njëkk bi mu joué woon, dañu gisoon ne dara doxu ca. Sénégal yëpp àndoon nañu dëppoo ci ne Pape Thiaw lim teg keroog dóorul kenn. Défense boo xamante ni gisoon nañu ne doxul, waaye itam attaque bi nga xam ne efficaceul woon, indiwul benn coppite, amul benn jour bu mu jël sax toxal la fa nga nekkoon, ku nekk daf laa bàyyi fa nga nekkoon, jàpp ne la ñu doon def keroog baax na. Lu mel nag dem moo ñu yóbbee waat lam ñu yóbbee woon keroog. Keroog 3 buts la ñu jëloon ci 11 boobu ak même position yi nga xam ne moom la joueur yi doon football. Démb tam ñu jël dal di ci jël ñetti bal. Léegi nag ñu bari nag fi mu ne nii ñu ngi wax ne ki nga xam ne mooy Pape Thiaw wala boog Ismaïla Sarr, kenn waratu leen wax dara, ndax Pape Thiaw xam na li muy def, li tax mu bàyyi Ismaïla Sarr ci terrain bi. Naka it moom Ismaïla Sarr mooy ki nga xam ne bër bi gën a aay, ndax dugal na ñaari bal yi nga xam ne moom la Sénégal am démb. Est-ce que ñun loolu la ñu soxla woon? Yaakaar naa ne victoire la ñu soxla woon. Xaaruñu woon xaar ba encaissé li nga xam ne mooy ñetti bal, kenn di soog a wane boppam, ñuy soog a xam ndax aay nga wala aayo. Loolu nag balaa may wax benn joueur, damay jàpp ne responsabilité Pape Thiaw la, ndax mooy ki nga xam ne moo tànn joueur teg leen ci terrain bi. Kon koo xamante ni def nga match bu bon, mu wéy di la bàyyi ci terrain bi, wala mu joxaat la confiance, titularisé waat la, bàyyi say morom ci banc bi, kon lépp lu ci mën a xew it, maanaam moom Pape Thiaw moomu la ñu koy sëf te mënu ko bañ. Naka la ñu mën a amee préparation bu bon bi nga xam ne Sénégal def na ko? Joué na fi ñaari match, ñun ñëpp ñëwoon nañ ci, waxoon nañu ne match yi baaxul, waaye nag ñu ñe rafetoon njort ci ñenn ñuy wax ne xëy na Pape Thiaw dafay nëbb jëwam, ñii di waa France ak ñii di waa Norvège, ñu yaakaar ne xëy na moom moo leen gën a muus, ndax ñooñu ku ci nekk ci match préparation da ngay teg li nga xam ne mooy équipe bi nga am, wala li nga bëgg a football, ndax ñëpp xam nañ seen joueur ak nañuy footballé. Mun a yee yaay dafay garaaw garaawlu, jël Koulibaly nëbb ko teg ko ci banc bi, jël Gana Gueye teg ko ci banc bi, ndax dañoo jóge ci ay blessure. Ñu ne déet, ñii de boo demee wér nañ, xam naa ne waa ji dafay bañ rek Français yi xam ne wér na. Jël joueur yi, kii mu teg fële, kële mu teg fële, jël Bara Sapoko Ndiaye jox ko chance, dal di wàññi kii di Moustapha Mbow, zappé woon Malang Sarr bu yàgg, ñëw di jouer ay match yoo xam ne la mu doon teg kenn xamul lu mu doon, ñu jàpp ne ndax dafay nëbb ay jëwam ak yu nu mel, di garaaw garaawlu. Ndekete yee yaay moom kooku di Pape Thiaw, loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon ci bopp bi. Bi ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy Coupe du monde bi, leen rek la ñu fi gis mooy mu jël Mamadou Sarr daal di koy seppi teg ko ci banc bi, bi nga xam ne moo doon jouer match préparation yi, def ay match baax, indi Koulibaly bi nga xam ne 2 weer a ngi ni mu tëdd di faju, ak Idrissa Gana Gueye dina titularisé. Lii moo ñu yóbbee musiba wii nga xam ne ñu ngi koy. Match bu njëkk ba nag, Koulibaly ñi ngi ko wax dara bari wut, ndax li ko waral mooy Sénégal dafa amoon ay chance ci premier mi-temps bi, amoon ay occasion te dugalul. Taxoon nañu baree bari defoon seen xel ci li nga xam ne mooy occasion yi ñu waroon dugal te dugaluñu ko, ndax jàpp na ne xëy na buñ ko dugaloon, maanaam problème yooyu yëpp ñu dund ci deuxième mi-temps bi ñu ko doon am. Te loolu sax mooy dëgg, ndax moo njëkkee dugal mën na soppi lu bari ci match bi. Taxoon Ismaïla Sarr ñu dal di ci dégg maam ne ci moom semaine bi yëpp daanaka kenn bàyyilu ko dara, waaye Ismaïla Sarr ma nga xam ne moom la Sénégal doon dal ci kawam démb it moom la ñu gisaat, ndax poste ba ñu ko tegoon di excentré droite defut fa dara loo xamante ni mën nañu jàpp ne mënoon na génne Sénégal ci jëf. Koulibaly mi nga xam ne moo doon def tooxi doona yi keroog, waaye ñu bari dégg maam bàyyiwuñ ci xel, démb ay mbiram dal di leer nañ, Yàlla weer ko digg ba cëkk, ndax mënoo tëdd 2 weer di faju, say morom di football, ñoom Pathé Ciss, ñoom man voilà Modou Sarr sax xëy na mën nañu wax ne temps de jeu maasewul woon. Am na yeneen joueurs yoo xam ne ñu ngi fi te pare nañu, ñëpp ñu jël leen teg leen ci banc bi ba noppi jël Koulibaly bi nga xam ne voilà mooy capitaine bi, dëgg la amul compétition, dal di koy forcer li nga xam ne mooy match yi, te loolu Pape Thiaw moo ko def, ndax Koulibaly du tam ne day football, moom nekkul coach. Moo tax démb digg ba ca ndar kàmm la weeru, wala def erreur yoo xam ne bi match bi jeexee moom ci boppam moo ko waxal boppam ci micro yi, bi ko journaliste taalalee li nga xam ne mooy ay micro di ko laaj ci li match bi, moom moo wax carrément ne dafa def ay erreur yu bari. Loolu nag waroon na ci bona ne coach bi ma ko yóbbee, ndax xamoon na ne pare wu ma. Ay passe décisif la doon def laa la wax, passe décisif, maanaam même bal bi bu fekkee ne attaquant yi jotuñ ci, moom Koulibaly day jël jox leen ko pour ñu dugal. Bi ñu koy génnee fekk dee nañu ba nuppi. Pathé Ciss bi nga xam ne moo ko remplacé te nekkul ak central de métier, gis ngeen li nga xam ne mooy sauvé bi ñu sauvé, ndax quatrième but duggoon na, mu tëb mbëkk ko mu aju, te booba benn gardien taxawul ci kang yi. Maanaam yooyu yëpp pour nga mën ko def il faut nga am repère, te Koulibaly dafa mel ni koo xam ne amatul benn repère, xamatul sax fu muy taxaw, xamul fu muy tàkkale, day tëdd rek. Bal boo xam ne rom mu ji sore na la 2 mètres nga bëgg tëdd yootu ko, te dal na ko ñaari yoon, da cee nekkul.
Ok, kon mën naa jàpp ne défense bi Koulibaly moo ñu rey, ndax Ñaxate kenn mënu ko wax dara, naka noonu Krépin Diatta ak Malick Diouf. Digg bi mën nga jàpp ne créativité zéro, ndax li tax ma mën a wax lool, zéro créativité, amul benn joueur boo xamante mën na jël ay bal di def li nga xam ne mooy ay profondeur comme ça ñu mën a dugg ci biir surface yi. Bu ñu jotee bali rek dañuy jéem a fexe fexe daal ba jaar ci côté yi, maanaam daal bal bi dañ koy paasante ba mu yegg ci Sadio Mané mu téye, jéem a xool lu mu ciy def, mbaa ñuy paasante ba mu yegg ci Ismaël Sarr mu xool jéem a xool lu mu ciy def. Mais amul benn joueur boo xam ne doon na jouer loo attaquant yi, maanaam ci digg bi mu téye bal bi jéem a def profondeur ba gaay jot ci. Passe yi ñu doon def di ko dugal yëpp amul benn bu ci baax, ay passe yu ëpp nga doon gis, maanaam ku daw sax bëgg ñu jox la bal, buñ la joxee bal, bal bi day daw ba génn terrain bi te doo ci jot. Maanaam loolu li ko indi bokk na ci li nga xam ne mooy jeu bu bon bi ñu doon football keroog contre France. Démb ñu dal di koy répété, même joueurs yi, même position yi, amul dara lu changé. Bi ñu demee ba nga xam ne match bi yàqu na nag, coach bi ci lay soog a nangu ne maanaam moom li mu doon def jàpp ne baax na, dara baaxu ci. Day soog a ñëw nag ci li nga xam ne mooy système 4-4-2. Gis ngeen ne ci la ñu jeexalee match bi, ndax dañoo jël Ismaël Sarr yóbbu ko ci kanam, Ibrahima Mbaye dal di ñëw occupé poste boobule. Foofu nag am na ay critiques yu may dégg, dinaa ci ñëw, ñu ne Ibrahima Mbaye mi ngeen doon jëndee Ismaïla Sarr mu ngi nii démb def fi tous. Ismaïla Sarr moo joué match bi, moo dugal ñaari bal yi nga xam ne am nañu ko. Ñu koy wax ñu ci gën a bari ay amateur lañu, mën naa jàpp ne amateur làmb la, ndax amateur football sax xanaa di nga xam tuuti ci football bokk. Nañu xool kii di Ibrahima Mbaye ci yenn circonstance la ñëwee ci terrain bi, bi muy ñëw, maanaam ci ban situation la fekk Sénégal. Norvège dugal nañu la ñuy dugal ba pare, renforcer nañu li nga xam ne mooy seen défense, soxlaatuñu lu bari ci kaw. Ibrahima Mbaye, seet leen bali ñu ko paas yëpp, ñetti joueur ñooy taxaw ci kanamam, ñetti joueur. Maanaam bu fekkoon ne dafa nekkoon ci situation bu normal, nga xam ne ki nga xam ne mooy latéral bi képp ay taxaw ci kanamam, ngeen foog ne kooku aman am na li nga xam ne mooy capacité téye kii di Ibrahima Mbaye? Mënul nekk. Et pourtant ñetti joueur yooyu nga xam ne ñoo ko doon songu, da leen di forcer, fu ñu ko daanelee faute lay am. Amul fenn fu Ibrahima Mbaye di daanu te du nekk faute, parce que problème bi mooy bal bi di jog ci tànk yi, da lay forcer. Gis nañ ko ay yoon mu tànte ko ci li nga xam ne mooy côté droite bi, am na ci yoo xam ne génn na def na centre, gis ngeen ko, centre bu ñor xomm boo xam ne mënoon na dugg ñaari yoon. Am na it bal ñaar yoo xam ne dégg nga maam ñëw na ci côté gauche moom ak Sadio Mané, foofu ñu daal di liggéey foofu noonu, voilà, dafa dal di fa def sax li nga xam ne mooy ay take ons. Te jamono boobu mën naa wax ne suufu Norvège gi dis gan la def, ndax boobu joueur yëpp parce que wàcc nañu, même changement yi ñu doon def dañ doon renforcer li nga xam ne mooy défense bi. Ànd ak loolu yëpp mu ngi doon forcer di def loolu. Mais comme bu dugaloon na keroog te dugalul démb, ñi nga xam ne xëy na ay noonam lañu te mooy ñi koy xeex ngir bañ mu titulaire, ñu ne gone gi ngeen doon jëndee Ismaïla Sarr mu ngi ne tey def fi dara. Ismaïla Sarr moo dugal deux bi. Ma ne situation bi mu dugg nekkuloon situation bu normal, te moom def na loolu yëpp ma fi wax. Ma ne kon est-ce que bu fekkoon ne titulaire na, maanaam ku nekk nekk ci sa poste, Norvège di wut ay bit, Sénégal di wut ay bit, ku nekk di football normal, ngeen jàpp ne match bi dina yegg si foofu? Ndax Sénégal li leer mooy ak lu mën a xew kon dina dugal premier mi-temps, même Ibrahima Mbaye moom mën na am mu dugal. Ngeen foog Sénégal bu dugaloon Norvège dina continuer jouer nu mu doon jouer? Déedéet, match benn bit rek mën na changer li nga xam ne mooy doxinu match. Sénégal dugaloon benn bit mënoon a tax Norvège génn, Sénégal profité ci dóor ko score bu méttee méttee, ndax Sénégal looloo ko dal ci ñaari match yépp. Dafay football, bu jëlee bit day génn, gaay jaar ci ginnaawam dal di dem yokkal ko, te looloo ñu dal contre France, mooy ñu dalaat démb. Bii jëlee premier bit bi lañu yàq. Deuxième mi-temps bi gis ngeen bi ñu ñëwee, gars yi dañ doon yéeg di saraxe seen bopp, ñu leen di def ay contre. Edouard Mendy jàpp na ci lam ci mën a jàpp, dafa jàpp ba bëgg ne ak lu waay mën a wax, xam nga ne Edouard Mendy keroog bu jàppul woon contre France dinañ jël lum gàtt gàtt 5 bit. Démb it naka noonu. Loolu li muy wane mooy gone bi muy ñëw fekkul ñu ci situation bu normal, te it def na effort. Léegi bu ñu ñëwee ci Ismaïla Sarr, ndax moom la ñuy bàyyi ba ne ci situation bu ni mel soog di koy jëlee fi nga xam ne mooy excentré bi mu nekkoon te doxul, ñu naan dañ koy yóbbu egg ca kanam mu football comme la muy football clubam? Est-ce que loolu njëkkee woon ko gënul? Loolu yaakaar naa waxoon naa ko fi ci match yi passé. Lan moo tax Iliman Ndiaye bu ñëwee équipe nationale bu Sénégal ñu koy forcé di ko jouer la excentré droite? Lan moo tax ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr bu ñëwee équipe nationale bu Sénégal ñu koy jouer la excentré droite, te amul ci kenn koo xam ne sa club loolu nga fay football? Maanaam Pape Thiaw dafa am ay postam yoo xam ne dafa am ay joueurs yoo xam ne moom ak lu mën a xew ñoom ñoo fay football, même bu dee nekkul ne loolu la ñuy football seen club, ñoom ñoo fay football. Kii toj clubam it bu ñëwee amul li nga xam ne mooy droit titulaire ci équipe, maanaam kenn xamul lu muy niru, doo xam sax noo koy analyser. Te ma jàpp ne li gënoon yomb mooy joueur bu nekk la muy football clubam, bu ñëwee nga football loo ko mu jox la li nga xam ne moom lay def ca clubam. Match démb Iliman Ndiaye amoon na ci place, même bu titulaireul deuxième mi-temps bi am na fu mu toll woon, amoon na ca place, ndax diggante lu mu xat-xat Iliman Ndiaye mën na ci génn te mën na def passe, mën na am penalty, lépp mën na nekk. Yaa xam ne koy génnee, yaa xam Sadio Mané ngay génnee wala Nicolas Jackson, loolu yëpp mënoon na nekk. Ok, li ma mën a wax daal mooy li nga xam ne mooy début match bi baaxul, premier mi-temps ba bi ñuy jël but yi baaxul, te loolu mooy répété wu li ñu amoon contre France, ndax la ñu joué contre France lañ doon joué démb. Mais bi ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy 4-4-2 bi ñu def, gis nañu li nga xam ne mooy tuuti lu ci positif, mooy Ismaïla Sarr yóbbu nañ ko ci kanam te moo gën a efficace Jackson, ndax moo ko ëpp ay bit ci saison bi, te loolu wane na ko démb. Ibrahima Mbaye bu fa nekkul woon di def li nga xam ne moo ngi koy def ci côté boobu noonu, yow góob ma ne bal yi nga xam ne jot nañ koo am ci kanam, ñii di waa Norvège dañ leen mën a sëpp ba mën a créer occasion yu mel noonu ba mën ci dugal ñaari bal, te Ismaïla Sarr dugal ko, benn bi Sadio Mané passe ko, beneen bi kooku di Nicolas Jackson. Kon loolu bokk na ci li ko indi liggéey Ibrahima Mbaye bi nga xam ne mu ngi doon def liggéeyam ca wàll gële na mu waree.
Kon ñi koy critiquer noonu jàpp ne ndax maanaam mën nañu ndax sénégalais wala ñoo gën a xam sénégalais football, nañu bàyyi caaxaan yooyu ñu nekk. Match bii démb Ibrahima Mbaye dafa waroon titulaire, te bii di ñëw it dafa war a titulaire, mu neex ak mu naqare, donte ne Sénégal pour mu qualifier jamono bii mën nañu jàpp ne cate na lool. Bu ñu toogee daal Pape Thiaw moo ñuy éliminé lu am na nag ñu koy layal jàpp ne ndax maanaam dañ ko fayul ay salaire am moo tax daal maanaam yii nii yëpp mënul ñàkk. Sénégal préparation bi ñu def baaxul. Am na ay kayiti xibaar yu génn fan yi di wax naan dañu bëgg a déstabiliser suñu joueurs yi, ndax ñu ngi naan dañuy jënd añ ak fañ leen hôtel ba ñu nekk toppatoo wuñu leen, gars yi nangu ñoo fay nangam nangam. Loolu yëpp mën naa nekk dëgg. Sénégal léegi dañuy gis dëgg-dëgg ci seen tànk. Mais loola ñun duñu ko layal performance bii nga xam ne def nañ ko ci ñaari match yi. Loola ci biti la waroon yem, ndax am nañu joueurs yi nga xam ne ñoo ngi fi. Ibrahima Mbaye kese bu titulaire woon, man gëm naa résultat match bi du demee nii. Changement yi nga xam ne moo lañ waroon def te ñu gis ne contre France lu bon la, ñu waroon ko rectifier démb balaa ñuy dugg ci match bi. Bu ñu ko defoon résultat bi tey du mujj fii, ndax Sénégal bu njëkkoon dugal contre France mën na gagné, bu njëkkoon dugal démb it mën na gagné. Mais dëgër bopp moom lii rek lay indi, te mel na ni ki nga xam ne mooy Pape Thiaw jikko Aliou Cissé la ñu bëgg a wan. Bu demee noonu nag fa ñu mujjoon ak Aliou Cissé la ñu mujjee ak moom, dootuñu ko may dara, ndax ba mu ñëwee ba léegi ñu ngi koy neng nengal, bàyyi ko ci li mu neex, li ko neex mu koy def. Bu defee match, bu deful match, ñuy wéy di ko encouragé. Ñëpp defoon ko héros, surtout li xewal ci li xam ne mooy Coupe d'Afrique bi, mais nekkatuñ ci CAN ba, CAN ba passé na, ñu ngi ci Coupe du monde. Coupe d'Afrique bi Sénégal lim dugal ci ay bit dafa néew, mënoon nañ dugal lu ëpp loolu. Yàlla dimbale ñu rek ñu gañe ko. Tubaab bi loolu da nga foog ne ñoom dinañ la ko may 90 minutes ngay créer ay occasion mënul dugal, ñoom ñu seetaan la après dégg maam toog seen buntu kër, loolu mënul nekk. Naxante moom du gañe Coupe du monde. Léegi nag match bi ñu dese diggante ak Irak la. Sénégal moom lenn lay xaar mooy gañe ko, waaye nag gañe ko taxul mu qualifié. Loolu il faut ñu xam ko. Ñu bëri ñu ngi naan meilleur troisième, buñ ko gañee dañuy nekk meilleur troisième. Sénégal day gañe match bi ba noppi am yaakaar ci yeneen équipe yi nga xam ne ñoo ko gën a baax positionnement jamono bii ci li nga xam ne mooy meilleur troisième yi ñàkk seeni match, ndax juróom-ñetti équipe rek la ñuy jël li nga xam ne mooy meilleur troisième yi. Sénégal nag nekkul ci juróom-ñetti yi, mu ngi ci 12e place, maanaam fukkeeli place ak ñeent fa la nekk ci jamono bi. Léegi nag fukkeeli place ak ñaar laa bëgg a wax. Sénégal fokk mu gagné contre li nga xam ne mooy Irak, te amaana score ba sax muy gën, te même loolu bu amee fay ñaan yàlla yenn équipe yi ñàkk. Kon ngeen xam ne suñu qualification nekkatul ci suñu loxo. Marocains yi nag ñu ngi mokki ak di ñu ñaawal, ndax gis nañ ne Sénégal maanaam équipe bi nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy champion d'Afrique moo Djibouti la ñu jàpp ne maanaam ñoo tolloo niveau, ñoo humilier li nga xam ne mooy Afrique. Équipe yi dem ci Coupe d'Afrique bi yëpp yëpp, même ñi nga xam ne masuñoo qualifié muy ay Cap-Vert yu nu mel la ñu fay def sax, maanaam Sénégal mu ngi ne géej am lu nu mel. 2 points ñoom am nañu lu mu néew néew. Égypte mi nga xam ne masul woon am victoire ci Coupe d'Afrique, Coupe du monde am na ko. Ñu bari seeni mbir a ngi dox, mais Sénégal moom dafa dem pour toroxal li nga xam ne mooy Afrique. Moom la ñu gis ci jamono bii li nga xam ne moom lañ fay wane. Loolu kenn moo ñu ko yóbbee mooy Pape Thiaw ak li nga xam ne mooy ay xaritam, ndax ci ay coloré rek lay dox ci jamono bi, jël ay cadre di ñu ko forcer te ñu am gone yoo xam ne mën nañu def liggéey. Match bi di ñëw nag 4-4-2 bi ñu jeexalee match bi démb, bu ñu ko tegee baax na. Ak lu mën a xew Ibrahima Mbaye na titulaire, moo xam 4-4-2 lay fëgal wala 4-2-3-1, moo xam ndax dafay teg Jackson ci banc bi, pointeloo Ismaïla Sarr, indi ki nga xam ne mooy Iliman Ndiaye comme numéro. Yeggaguñ ca, xam naa balaa ñu ca yegg dina ci ñëwaat, waaye en tout cas jamono bi xol neexul, yaakaar bareetul. Koulibaly nee na def na li nga xam ne mooy erreur yu bari, moo ko waxal ba xam dem bi match bi jeexee, loolu ci réaction yi la. Idrissa Gana Gueye moom itam gëm na ne mën nañu qualifié, loolu tam ci réaction yi la bi match bi jeexee. Ismaïla Sarr bi Sénégalais yi doon sa xas ak di saaga ci li nga xam ne mooy semaine bi yëpp, defaraat na image am démb. Yëpp ay jàngat la ñu mën a def, te loolu dafay wane ne Sénégalais yi bëri nañu xam football, ndax ñu bari bari li ñu doon wax mooy place ba lay muy football moom dootul place am, Ibrahima Mbaye ko fa mën, day mën a point rek mbaa mu toog ci banc bi, ndax clubam li nga xam ne loolu la fay football, bu dee mënu ko jouer équipe nationale bu Sénégal na toog ci banc bi xaar. Pathé Ciss gëm naa ne mën na titulaire ci li nga xam ne mooy match bu mujj bi, ndax prouvé na ci kanamu Pape Thiaw ci ne dëgg-dëgg moom moo mën ki nga xam ne mooy Koulibaly jamono bi ci axe bi, donte ne nekkul axe central de métier. Sénégal nag ci ndànday la bokk jamono bi, comme ni ma leen ko waxee, ndax mu amagul benn poñ, 0 point la am. France 3-0 la dóor démb, Mbappé mat marqué na li nga xam ne mooy 2 buts, démb la dugal benn. Mbappé mooy deuxième meilleur buteur jamono bi ci Coupe du monde bi ak 4 buts. Ki nga xam ne mooy Lionel Andrés Messi moo nekk meilleur buteur ci li nga xam ne mooy Coupe du monde bi ak 5 buts, ndax victoire bi Argentine am démb. Norvège seen attaquant bi di Erling Haaland moo nekk troisième meilleur buteur, moom itam am na li nga xam ne mooy 4 buts. Équipe yooyu ma tudd yëpp nag qualifié nañu ci li nga xam ne mooy second round bi, moo xam Argentine, moo xam France, moo xam Norvège, ak yeneen équipe yoo xam ne dem nañu, ku ci mel ne ay Allemagne ak yu mel. Yooyu jamono Sénégal gi ne géej am point boo xam ne dina ko topp donte ne dafay ñibbisi. Algérie am na victoire bi yeesal na li nga xam ne mooy yaakaaram ngir sori ci li nga xam ne mooy compétition bi, ndax dañ ko xam ne moom la ñuy wax Benabouli moo marqué ak kooku ñuy wax Amine Gouiri. 2 buts à 1 la ñu door équipe bi di Jordanie.